Fekkente ne aussi am nga question pour imam aussi, mën nañ la bàyyi nga laaj ko.
Waaw, man damay ziar, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen waa plateau bi. Damaa yéex a dugg ci waxtaan bi ndax maa ngi nii di door a dugg. Damaa dugg rek tasanteeg sëñ As moomu doon woote Hollande. Daanaka sax waxtaan bi tey xawma lu ngeen di waxtaanee, xanaa di ziar rek, di ziar bu wér a wér wér, di ziar. Bu fekkente ne affaire, daa mel ni affaire julli jumaa la ñuy wax, ndax bu fekkee affaire julli jumaa la moom, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla laa la wax. Damaa tiit sama réew, damaa tiit, damaa tiit, damaa tiit, damaa tiit. Ndax bu fekkente ne ñun dañ ne ay jullit lañ, mën a tëj suñuy jàkka, mën a tëj suñuy jumaa, lu mat ñetti jumaa, xaw ma ñeenti jumaa ngi nii bu ma juumul. Bu fekkente ne suba julli wuñ, muy ñeenteelu jumaa boo xam ne te julli wuñ ko, loolu moom bu fekkente ku tiitul, ku judd, ku yeewoo Sénégal te tiitoo rek, damaa yaakaar ne yow sa xalaat dafa des. Ndax damaa xam ne bu fekkente dañ ne ñun jullit ñaan mooy ngànnaayam, fan la ñuy, fan mooy, fan nga xam te ne moom fa la ñuy war a mën a gën a dajeek suñu borom, muy ci jàkkaam yi ak ci jumaam yi, ñu mën koo tëj te mën a ubbi marché yi. Ñu ne marché yi mën nañ koo ubbi, am na marché yoo xam ne dañ koy ubbi suba gi ba 14 heures, ñii ne dañ koy ubbi ba 15 heures. Te julli juma, même bu dee juma, dañ fay mën a dem di rassembler, di fa xaar xutba pour julli ba sëlma ba génn, bu ma dee 30 minutes ëpp ko. Loolu ñu mën koo mën a tëj. Te man sax wax dëgg Yàlla, xaw ma nan laa ko mën a tuddee, ndax bu fekkente ne bañ caricaturé Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam, ñu dem ci Charlie Hebdo, ñu dem attaqué leen, bañ leen attaqué, ay chef d'état africain dem naan dañuy masawu loolu. Ñooñu bu fekkente dañoo xëy ne dañuy tëj suñuy jàkk ak suñuy jumaa, bu ñu bett, wax dëgg Yàlla, bu ñu bett. Waaw, daanaka daal waxtaan bi damaa xaw a dab dab li te xam xaw ma.
Ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay gërëm bu baax Mbaye Ndiaye, jërëjëf. Moom doon woote depuis Dakar. Donc yaakaar naa ne même question la. Donc imam, ñoo ko déggandoo, sëñ Malay mi ngi appuyé ci su fekkente ni jumaa yi danañ bu ubbi ko, ndax daddante boobu ñuy danante, est-ce que amul lu ci diine wax ak par rapport ak ki woote Hollande aussi? Moom nee na ñoom jumaa yi foofu ñu ngi julli, mais 30 personnes ñoom ñooy dugg ci biir ba pare danañ julli ci jàmm, génnaat ci jàmm. Si yaa imam.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu sama xarit bu baax a baax, sëñ Malay Ndiaye. Gisuma ko woon, image bi moo xaw a fëlu ci man, di suñu xarit, di nit ku baax, nit ku bëgg diine, ku bëgg askanam tamit. Fu mu toll mooy mi ngi def ay activités yu jëm ci biir société bi, rawatina communauté sénégalaise bi, di taxaw bu baax a baax a baax, ndax yombut nit di nekk ci média di defar, parce que foo defar rek kay yàq mañ ci wet ga, te yàqkat dafa neexut a àndal. Moo tax kon ñu ngi koy encouragé tamit, yéen tamit noonu. Waaw, 30 personnes yi mbokk mi wax ci Hollande, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, ndax nekk ba Hollande di wax ci sa diine ak di ci gëstu lu am solo la. Xam nga, bu fekkee Sénégal ak Hollande dafa am différence d'abord, loolaa bëgg njëkk a leeral, parce que Sénégal dañuy wax ni dawlatun almani walakin ahlaha muslimun. Sénégal pays laïque la. Ay ñi fi dëkk ay jullit lañ. Ñi fi dëkk mooy ñi fi ëpp, al aghlab mooy 95% wala 97% sax parfois ñu wax ko, ay jullit lañ. Kon réewu jullit la Sénégal, donte constitution bi constitution bi jullit, mais réewu jullit la. Hollande moom du réewu jullit, donte ay jullit yu néew ña ngi fa, mais du réewu jullit. Donc buñ leen forcé ni faaw 30 personnes ñooy julli ngir ay i'tibaaraat, ngir ni wàllu wér-gu-yaram moo tax, ngir ni dëkkuñ ca réew ma, ngir ni dëkkuñ ca réew ma d'abord. Ñaar yooyu lu ci am solo la tamit. Bu fekkee médecine moo saxal ni bu mbir mi ëppee 30 personnes dees ko mën a maîtriser, kon day war moom, day war 30 personnes julli ko. Waaye tëj jàkka ji moom buñ maam li ma wax sànq ci ñaar diggante ñaari réew yi mooy buñ tëjoon jàkka Hollande tey, buñ tëjoon jàkka Hollande, benn ab jullit sëñ te taxaw di requête di wax naan lu tax ñu tëj jàkka yi, dañu war a ubbi jàkka yi, wala mu ci indi benn problème, parce que du réew jullit. Moo tax da ngaa dem ci réew moo xam du réew jullit. Kon la taxoon ñu maanaam l'islam bëgg looy am nga amee ko sa réew mu gën ci yow, donte dem faneen di wuti sax lu baax la, ndax boo ci wuti ba sa bakkan faatu sax ay aljana nga jëm la Yàlla wax. Waaye teewul nag boo ko toogoon sa réew am ko mën a jaamu Yàlla lam la waree moo cay gën nag, bu boobaa mooy gënati. Su ko defee kon maanaam loolu ñuy def lu rafet la, lu baax la, Réew yëpp ci war a roy, Arabie Saoudite war na ci roy, parce que ñu bari seen problème mooy dañoo jàpp ne Arabie Saoudite mooy leader ci pays musulman yi. Déedéet, abadan. Arabie Saoudite moo réew yëpp a yam. Dëkk ba moo tedd, moo sell, waaye nit ña fa nekk ay nit képp lañ. Rayoon nañ fa ay sëti Yonent bi alayhi salaatu salaam, turoon nañ fa deret. Am na bis boo xam te ne dañoo waxoon ni Madina lépp lu dagan New York dagan na Madina. Benn jour boo xam loolu lañ waxoon, demal Yazid ibn Muawiya tuur sàngara, sàngara si tasaaroo ci biir Madina, lu leen neex def, rey saxaaba yi, Abdullah ibn Zubayr jël ko rey ko, wékk ko ci Kaaba gi. Donc am réew la rek ci réew yi, moo gën ci réew yi nag, waaye nit ña fa nekk nag ñoom nit ñëpp a yam moom, ñoom nit ñëpp a yam. Donc loolu ñuy def, maa ngi leen ci encouragé bu baax a baax, bu ñu ko mënee gën a fonk, lu baax la, lu rafet la, wax dëgg Yàlla. Bu ko defee kon beneen laaj bi ci mbokk mi teg muy maanaam li suñu ma lay wax te muy lu am solo, ndax toujours ñun imaam yi bu ñu duggee di julli, bu ñu liqaamee ba pare dañuy taxaw soññee ni defar leen sàppe yi, bu leen bàyyi benn espace seytaane di ci jaar di jàll. Bal sax am na ahadis yi ñëw yoo xam donte ci ëpp wérul, comme am na yonent am hadis mu wax ni faaw ngeen yemale seeni sàppe wala Yàlla def leen ay noon ci seen biir. Kon yemale sàppe dafa bokk ci matu julli gi. Waaye nag l'islam dafa am ay principe yu muy doxee. Day wax ni saa yu ñaari lor tegee dañuy xool ba gën a oyof nga toggoo ko. Xam nga lekk medd dafa araam, lekk medd dafa araam, d'accord ngeen ci ak man. Waaye tey bu fekkoon da ngaa dox ci àll ba xiif ba mu leer la ni boo lekkut ci medd mi da ngay faatu, dañ naan lekkal ci medd mi. Bu fekkoon nit ki dafa fot, maam yax galeen ko, mu leer mu ñu xalaat ni bu maanaam bu yax bi dëjut mën naa faatu te ndox amu fa, sàngara képp fa am, dañ naan ko naan ci sàngara si pour yax bi jàll. Yemale sàppe yi ak soreel ko foofu rek la nekk. Suñ male mooy maanaam tey bu fekkee maanaam bu ñu yemalee sàppe yi problème du am, nañ ko yemale. Waaye bu fekkee bu ñu yemale sàppe yi wàllante mën naa am, kon nañ soreele sàppe yi. Waaye jëmmi soreele sàppe moom dañ koo tere ci lislaam, lu dul lortaange dafa am. Bu lortaange amee nag ba nga ragal nag, su boobaa mën nañoo soreele sàppe yi, kenn ku nekk dal ni sa morom distance bi nga xam ne moom la médecine wax. Cheikh Dudo ndeysaan moo ko njëkk a fatwa sax, benn Mauritanien bu jàmbaare bu ragal Yàlla. Damaa xamul benn laaj bi mbokk mi laaj lu mu doon.
Waaw, daanaka nag loolu rek la. Bu fekkente ni voilà, kooku laaju dafa doon indi contribution rek di ñàkk rafetlu li nga xamante ni moom mooy tëju jàkka yi. Léegi man sama dernière question, ya imam, moom mooy que ne ñi nga xamante ni dañoo bëgg a jël nag feebar bi di coronavirus bi, bëgg ko def ay tappale ba koor gi daal di bëgg ne waaw, bu fekkente ni feebar bi dañ ne bu la duggee say jàpp sa put ak ñu ni mel, nañ ko, bu fekkente ni ma des na ko bañ a def sax moom moo gën. Ñooñu moom la mooy ci seen tontu?
Lan ci waxaatal ma dégg, baal ma.
Waaw, dafa am ay mbokku taalibe yoo xamante ni xam naa dañoo xaw a sant mbay nag, ñoom dañoo bëgg jël li nga xamante ni moom moo di koor gi, bëgg ci làq ay tappale daal, daan ne feebar bi di coronavirus dafay jàpp ay put ak ñu ni mel, donc est-ce que koor gi ñoom dinañ ko mën a def ak ñu ni mel? Lan la diine wax ci fekkente ni mbas dafa am, bu fekkente ni yow dara jotu la, yaa ngi am sa santé paix, santé la paix?
Loolu xam naa ñoom Pape Góor ak ñoom Cheikh Ñaan ñoo ci bëgg a jaar rek ngir kii, waaye ak ñoom moom Maram Ndiaye, waaye du aw lay. Léegi daal ku corona moom mu leer na ngaa corona, man Xaadim Bousso maa fatwaa ni jërul ngay woor parce que da ngaa feebar. Ci Yàlla ne man kaana minkum mariidan aw alaa safarin, ku feebar mbaa muy tukki day dog, bu weesoo mu fay lam doon def. Asma kay, asma moo gën a faible si corona, moo gën a faible corona. Te boo asma li utiliser machine bi dañ naan la bul woor. Mais nag bu fekkee yow da ngaa ragal corona rek tax nga ni du ma woor, déedéet, l'islam xamul loolu. Xam na fegu nag, waaye koor dafa war ci yow ba keroog ngay feebar. Feebar la Yàlla wax, ku feebarul moom dafa war a woor. Waaye nag ragal daan ni ah man kat bu ma wooree mën naa am ma corona. Ah, lu tax kon néewoo bu ma génnee sama kër mën naa am ma corona? Moo ngaa wax loolu, bañ a génn sa kër, toog rek sa néeg, bañ a génn sax ci ëtt bi, parce que ngelaw li sax ba la ubbee mën naa am nga corona. Mais koor moom jaamu Yàlla goo xam dafa war. Moo tax am na ñu borom xam-xam yi koy wax, ñoo xam te nee nañ corona bi lu am la, lu wér la, lu ñu war a ragal la, mais dafa am ñu profité ci biir bëgg a màbb ponki lislaam. Ndax ponk bi njëkk ci lislaam mooy julli. Màbb nañ julli ajjuma léegi déjà, te franc-maçon yi bokkoon na ci leen gënal ci àddina mooy donte dañuy toog benn ajjuma képp buñ julliwut, loolu bénéfice la ci ñoom. Màbb nañ loolu. Aj Màkka ren Yàllaa xam, umra gi amut. Aj Màkka mooy deuxième ponk l'islam, ren Yàllaa xam, kenn xamagul fi ñu jëm. Léegi nag ponk troisième bi nag mooy koor. Kon léegi bi nga xam te ni moom lañ ciblé muy koor, ñu naan léegi daal ba dalee boo ragalee mu dal la par tout le temps yaa war naan ndox mu tàng, nangam nangam, yooyu yëpp ay détails la rek. Ragal nangam, ragal mu dal la ba tax nga bàyyi koor moom ko defee maam da ngay am bakkaar, donte benn bis la ngay kafaara bu boobaa.
Waaye nag bu la xasee dal moom mën ngaa dog sa koor bu boobaa.
Yaa imam, kontaan nañu bu baax a baax a baax. Dernière question bi, parce que question bi mun ñu ko bañ a jàllale, moom mooy ay jullit yi nga xamante dañoo génn àdduna nekk ci bitim réew, comme li état bi wax ne ñooñu mënatuñ leen indi Sénégal ndaxte feebar bi amaana moom moo àgg foofu. Am na sax ñu bari ñoo xamante ni gëmuñu ni loolu ñu wax. Ñooñu tey buñ leen dencee fii, ndax suñ mën lay la dernière fois ñëw na ci nee na fii bu fekkente la fii denc, lépp lu wax ci wàllu diine dinañ leen ko defal. Ñooñu du am benn jeexital bu ñu war a def par rapport ak suñu diine su fekkente ni ñooñu dañoo génn fii àdduna?
Masalatu tuxal néew, néew faatoo barab sàngam nga indi ko barab sàngam, lu ëpp ci borom xam dañ koy bañ. Waaye jëmmi Maalik mi ñu topp ngiram moom nee na bu fekkee dañoo ragal néew bi buñ ko suulee bàmmeelam far ba kenn dootu ko xamati ba mën koo ñaanal, mbaa ñu ragal ne buñ koy suul ña koy suul duñ ko taxaw wala duñ ko jullee wala duñ ko sang wala duñ ko def la ca lislaam wax, su boobaa mën nañ koo tuxal moom dem denc ko faneen fañ gën a wóolu. Waaye bu fekkee loolu lépp amu ci moom, denc ko fa mu faatoo wàññiwul dara. Am na ñu ni moo gën, am ñu ni wàññiwul dara sax. Donc bi xat di sax ci état bi lii la wax ak lee la wax, waaye li am solo mooy cas spécial bi am muy mbas mii. Mbas mii ci lislaam kum dal fam la dalee fa lañ lay suul, loolu la lislaam digle. Loolu mooy fatwa bi nga xam maa ngi koy wax di ci siggi di defi képp koo xam te ni dafa jàpp ni loolu nekkul loo xam ne moom la lislaam wax. Donte nag lu metti la, ndaxte sa mbokk faatu moo xam te ni yow xëy na mën naa am doo ko soo ko sax wala doo ko nangam, waaye ñoo xam ni al arwaax moo am solo, ruux yi moo am solo, ruux yi la suñu borom di yërëm, ñoom lay duma. Te doomu aadama bu faatoo, waxoon nañ ko, ruux malaaka yi dañ, bu dee ab jullit la woon du daan def lu baax, malaaka yi dañuy jël am mbàjj mu weex tàll ak parfum laxas ko ci, ànd ak moom dem ba ca kaw asamaan yóbbu ko. Kum romb ñaan ana kii mooy kan ak xetam gu neex gi, ñaan mooy diw doomi diw mu baax ma, jël ko ba yóbbu ko suñu borom. Suñu borom daal di koy xool, daal di xool ruux gi, daal di man rek may maa am kattan. Minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Ci suuf laa leen bindoon, ci suuf laa leen bindoon, ci laa leen di suulaat, te bu ëllëgee ci laa leen dekkale. Daal ni malaaka yi delloo leen ma ko yo suuf, ngeen bëttal ko ab tuyau ca aljana muy ami xéewal ba faaw. Te loolu sëñ bi, ñi dee ci mbas mi am nañ loolu, parce que dee ci mbas, yonente bi nee na moo ko garanté, ku dee ci mbas aljana maanaam duñu la laaj ci bàmmeel, ku ñu laaj ci bàmmeel kay am nga tawfiq. Kon na nit ñi daal seen xel nii suul seeni mbokk foofu, muy New Jersey wala muy New York wala muy Atlanta wala muy fu mu ci mën a doon ci Amérique, nañ dalal seeni xel te xam ni seen mbokk yooya ña ngay wax naan ak a neexoon suñ mbokk yi ñu xam ci liñ nekk ci ak ci ak ci ak ci jàmm ak aw yiw ba fekk ñu. Tey nag nañ xam ni même fii ci Sénégal ci histoire am na ay kilifa yoo xam te ni bu leen maam bu Musaa dal nit fii ci Sénégal, kilifa yi muy jamonoy Sëñ Tuubaa ak jamonoy mag ñi, comme Musaa dal ci njaboot gi sax dañ lay jël yóbbu la ci ab dëkk ber la fa la fa toppatoo. Te boo faatoo waxuma la suul la fayande, waaye néeg ba nga faatoo duñ la ko génne, fa lañ lay suul ci biir néeg ba nga faatoo. Sëñ Tuubaa digle na ko, Cheikh Ibra digle na ko, Sëñ Mbàkke Buso digle na ko, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk digle nga ko ci ñoo xam te nii ñu leen jigee lañ woon, ñoo xam dañoo faatu ci lu mel noonu, ñu suul leen néeg ba nga faatoo fa lañ lay suul. Te ñu néew ñoo lay jël taxaw la toppatoo la, ndax feebaru mbas dafa nekk feebar boo xam day wàll ci yéen, te moo wax ne feebar bi wàll leen ko moytu. Kon ñu ciy bëgg a indi polémique, affaire politique la rek nag, waaye moom li am solo ci l'islam li mu wax moom mooy kuñ ca suul néew jeesee, kuñ ca suul barab sàngama, kuñ ca suul barab sàngama, suñ borom yërmandeem wasi'at kulla shay, neen sama yërmande yaatu na fépp. Suñ Tuubaa mi nga xam nag moom maanaam moom ñun bu ñuy wax foog ñu tudd ko ndax moom lañ yaakaar, moom waxal na boppam lu leer, fuñ la mën a suul te ngay sama taalibe, bis boobu bu jotee da nga xam ni man rek maay Ahmadou Bamba. Loolu kay kon nañ ci daal suñu xel te ñaan tamit wala yëpp Yàlla defal leen loolu ba seeni taalibe bu ñu faatoo ñoom ñu man loolu ci moom, te am nañ ci yaakaar tamit. Loolu rek mooy li ci am solo, waaye fu ñu la mën a suul rek su yërmaane suñu borom yaatu na foofu. Waaye nag tuxal gi, tuxal ku faatu ci corona wala ku faatu ci mbas di ko yóbbu ci beneen réew moom dafa araam ci lislaam moom, ci atteb lislaam nag.
Jërëjëf. Jërëjëf oustaz
tamit.
Jërëjëf oustaz ci leer yu am solo yi. Ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, di fàttali ne da nga ànd ak ñun ci koor gi, incha Allah rabbi daa nga ko defee fii ci New York, mais cette fois ci Touba la la fekk. Donc da nga ànd ak ñun ci waxtaan yu am solo yooyu nga xamante ni moom nga ñu daan defal ci Bichri TV. Donc loolu ñu ngi koy xaar ci biir koor gi li ko dalee yéen Touba foofu. Kañ ngeen jàpp ne moom la ñuy fas yéene dugg sax ci koor gi, incha Allah rabbi?
Waaw, li sëriñ bi joxe ndigal mooy séntu nañu weer wi tey, waaye gisuñ ko. Comme gisuñ ko nag, te yonent bi alayhi salaam nee na woon Su fekkee gisu leen woo weer wi, na ngeen mottali Chaabaan 30 jours. Kon dañuy mottali suba 30 jours yi Chaabaan yi mu jeex, samedi incha Allahu tabaraka wa taala ñu woor, ndax loolu la ñu lislaam digal. Te lislaam li mu digle ko def noppalu, lislaam li mu digal ko gis def noppalu. Nee na bu fekkee weer wi asamaan si dafa lëndëm wala gisu leen ko ba am ngeen ngant, ci ñi jàng ñëpp, ñi ñun ñi xam ilmu nujoom ñëpp xamoon nañ ni tey weer wi du neex a gis, même bu feeñee du neex a gis ci ilmu nujoom. Depuis démb ñu ngi koy xool ci ilmu nujoom, ci xam-xamu biddiw, waaye liñ gis ñun, man ma gis ko, waa Gédé gi nga xam te ñoo spécial ci loolu ñu gis ko ñun ñëpp, mooy maanaam weer wi mënuñ koo gis tey, mënuñ koo gis tey. Comme mënuñ koo gis tey nag, suba dañuy mottali Chaabaan mu mat, bu ginnaaw suba ci samedi bi incha Allah ñu woor. Mën naa wax sax suba ñu woor, ndax fi ne minuit jot na fii ci Sénégal, yaakaar naa ñi ci 2 heures du matin. Donc incha Allah samedi gaaw la ñuy woor fii ci Sénégal incha Allah. Am na ñeneen ñoo xam ne dañuy woor.